Ba léegi ma toog di la xaar, mënu ma fexe ba gis la.
Xam naa loolu, dinaa sa appel. Boobu léegi maa ngi tali bi di kaw kër gi yow
Yow maa ngi lay fu ne fu ne maa ngi la fii seet, seet naa la fii yëpp. Yow fan nga ne woon?
Waaw, dinaa sa appel, mais xam nga amul nu ma téye. Boobu léegi maa ngi ci yoon, maa ngi sa appel, mais xam nga.
Ah, mais da ngay liggéey wala da ngay fo?
Oto yi yoon bi dafa xat quoi.
Waaw, baax na, waa woo ci baax na. Kaay ñëwal nii ci roq bi.
Amul problème.
Kaay nii ci roq bi ma wax.
Double la 500.
Waaw. Léegi nag.
Waaw.
Dama bëgg nga nekk nit. Garab yi dafa am yoon.
Waaw.
Roq bi rek. Bul ànd ak kenn booy.
Amul benn problème.
2000 yi.
Waaw.
Boo demee ci sama fournisseur boobu di ma fournir garab yi, yow sa yoonu kër la. Mooy Sool.
Waaw, xam naa ko. Xam naa ko, xam naa ko.
Jaar fa nga joxal ma ko 2000 yi, ni ko na la joxaat yeneen médicament, danaa fa jaar am lu ma ko dolli.
Waaw, baax na.
Teel 100 bi, mën nga si jël kalandoo de sa 300 2000 ma def.
Waaw.
Bii amul céline la, amul céline bii dox na. Def ci saak bi nga jaay yii bi na gaaw. Bii amul céline bi la. Bii pour xale yi am prostate yeeg cancer de sein yeeg yëpp a ngi nii. Yow daal lu la waay wax nekk am naa. Li ci def ci ko fii boo bu ji yooyu jaree nga ñëw.
Sëñ bi, na nga def?
Waaw, man fii ça va.
Ah, man de sama doom ji la bopp bi di xaw a metti. Amoo paracétamol?
Paracétamol yi yaa na ci garab bu xaw a kii nag, garab boobu day jeex de, day manqué souvent nag, parce que gars yi dañ koy utiliser lu bëri quoi.
Ok.
Waaye am na bu nekk nii, baax na lool, bii baax na trop.
Bii baax na, paracétamol.
Baax na, waaw, baax na.
Ñaata la?
100 francs. Boo demee rek mën na si naan instant bi.
Nu mu koy naanee?
Non, day naan ñaar suba, ñaar ngoon.
Ñaar suba, ñaar ngoon. Xale la de.
Waaw, baax na, ñaar suba, ñaar ngoon, xale la.
D'accord.
Dina baax.
Merci, jërëjëf.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Yow kafe gi loo siy wexal? Mënoo ko def kafe gu oyof rek. Is.
Sa yaram baa ngi tàng.
Kafe gu soxor ngay defar yow, kafe gu bon, kafe gu tàng. Allo.
Allo Tafa. Tafa, foo nekk? Loo jàpp bàyyi ko gaaw, xale bi sonn na de.
Mais man bi may xëy si suba bàyyi naa ko ci kër gi mu nekk ci jàmm.
Man xaw ma sax, comprendre ma sax, dafa jékki-jékki rek affaire bi gën a aggravé, yaram baa ngi tàng ba comme c'est pas possible. Ñëwoon ñu yóbbu ko hôpital gaaw.
Tuddal Yàlla, maa ngi ñëw, tuddal Yàlla. Yaa illa tee ma sa kafe gi yow.
Sa papa mi ngi ñëw, dégg bu ñëw ñu yóbbu la hôpital gaaw massa.
Waaw, man dama jommi di. Waa Kole, lii lan la?
Tafa daal mi ngi nii, ñoo ko gisandoo. Gaaw a gaaw a gaaw ba mënuma la ko wax. Gaaw ba comme c'est pas possible.
Laa illa kii mu fi jóge dafa tane di.
Gaaw rek.
Kole, jógal ñu yóbbu ko hôpital.
Jugal.
Jógal, jógal ñu yóbbu kii hôpital. Acca Kole mu ndaw, jógal Kole laay. Kenn la ci ñun. Ah, mural ma bopp bi, mural ma bopp bi. Man waa koñ bi, man seeni mbir man dama ciy def nànk.
Ay ay ay.
Ah waay yow, du ma ko wax, du ma ko wax. Ah waay, joxoon mural ma bopp ba mu sës laa wax.
Ay Tafa, bu indi sa doom feebar rek.
Danga wax. Allo Modou, foo nekk nii? Xoolal, bàyyi loolu ngay def nga ñëw. Ana xaalis bi? Waa indil ma ko, indil ma ko, indil ma ko, sama doom ji dafa feebar.
Waaw, léegi laa ñëw ñu ma dafa feebar, maa ngi fii si hôpital bi ci boppu koñ bi. Waaw, ñëwal fekk ma fii, indil ma xaalis bi léegi, dama ko soxla.
Maa ngi ñëw, waaw, ok.
Waa docteur.
Waaw.
Ana xale bi?
Xale bi mu ngi si biir. Kan mooy papa yow la?
Waaw.
Waaw, egsi si biir.
Waaw, déedéet, déedéet, waaye nan ko waxtaanee.
Xale bi.
Egsi rek, damay waxtaan ak yow, da ngay ànd ak dal. Xale bi consulté naa ko, mu ngi si biir. Mais fu ma sañoon yow nga ñëw dugg si biir ñu waxtaan.
Waaw, mais wax rek, maag ndeye ma fi ne.
Waaw, yow ndeye ma fi nekk. Xam nga jigéen ñi tamit ñoom dañu xaw a, xam nga bu ñu ñëwee ci hôpital rek mooy loolu.
Sëñ bi, xam nga lan la, kii duggul ma des fi.
Xale bi dafa naan garab xanaa?
Waaw, dafa naan garab.
Garab bi foo ko jëlee?
Garab bi sëñ bi dañ ma koo jaay ci mbedd mi rek, bopp bi doon metti, ma jënd garab bi ci mbedd bi jox ko mu naan.
Garab du mbedd, jaay ci mbedd, ni romb ci mbedd bi jaay la garab nga jël ko jox ko sa doom.
Waaw.
Mais soxna si yow, est-ce que yow sa bopp mi nga yow?
Tafa, kii na wax ana xale bi.
Xale bi mu ngi si biir, consulté naa ko. Mais garab bi dafa def effet ci xale bi.
Dafa def effet, ça veut dire?
Dafa def effet, cela veut dire que donc xale bi ñàkk na bakkanam.
Wuy sama ndey. Docteur, da ngaa juum wala waxoo sama doom ngay wax sama doom. Wuy sama ndey, waa jaa ngi nii.
Eh, waa jan. Kii la kan?
Kii dama kii moo rey sama doom. Kii moo ma jox garab bi ci mbedd bi, sama doom bi naan ko dee. Dama kii moo rey sama doom. Dama kii moo rey sama doom, kii la kii.
Bii pour xale yi am prostate yeeg cancer de sein yeeg yëpp ngi nii. Yow daal lu la waay wax nekk am na.